Ngir yàq-yàq yi nga xam ne moom moo am ci stade ba te équipe Algérie bi doon football ak Jaraaf def ko fa. Pape Thiaw rek la ñuy déglu ngir bu bëggee doxal ñu bàyyi ko mu doxal. Tey le 11 décembre, anniversaire président Macky Sall, da ngeen koy joyeux. Bambey, benn waay la yaayam AVC, au lieu que mu dimbale ndey ja, waa ji daal day jàpp yaay ji di ko sàkku di sëy ak moom. Kii moo bon. Asalaamaaleykum sama gars yi, mbaa jàmm ngeen fanaanoo? Mbaarikàlla. Président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ci ndaje bi amoon fii ci Nouakchott, réewi Afrique yi bokkoon ko, la ne nañ gën a taxaw ci njàngum ndawi Afrique yi, ndax 100 boo jël ci Afrique, 60 yi, 60% ay ndaw lañu. Bu ñu seetaanee seen njàng bi amuñu xam-xam, génn réew mi, fu ñu mënti dem ci àdduna dañ leen di jariñoo, ñun toskare ñeel ñu. Ay kàddoom daa daanu. Ab xibaar ñëw di ñu xamal ne gaalu looco gu bàyyi ko woon Bargny yeboon 170 ndaw, gaal go moo réer. Yàlla na jur jàmm. Ay waay jile, Bassirou Gueye mi jiite OFNAC de moo ne kon gouvernement bu ees bi ñu ngi def déclaration de patrimoine lu ci ëpp bokk. Ilimaani jëwriñ ji Ousmane Sonko moom dalal na ku ñuy wax Amadou Hott, ministre la woon ca jamonoy président Macky Sall, daa bëgg a jiite BAD, Banque africaine de développement. Moom Amadou Hott nag dafa bëgg Sénégal jàppale ko ngir candidature am jàll. Ousmane Sonko dalal na ko, waxtaan nañ. Walaay ñu ne kon njortu rafet na ci Sangomar fii suñu pétrole bi feeñ, ndax liñ ci doon séntu ci 4 weer yi, liñ ci am ëpp na lool suñu njort. Daanaka ci 4 weer lu war a tolloog 16 millions de barils de pétrole. Wallaay ndeysaan, liggéeykat yi nekk ca Radisson Diamniadio, Turkiens yi sonal nañ leen de, dàq yeeg xoqatal yeeg menaces yi, te amuñ fenn fuñ ko jooyee. Dañ leen taxaw waay. Riz indien bi ñu ne boo sàgganut mën naa yokk. Déet déet, bu mu ci dal nan ñu dimbali néew di doole, ñun moom la ñuy jëfandikoo. Diggante Boy Niang ak Reug Reug, combat ba annulé nañ ko. Reug Reug pare na, waaye Boy Niang nee na moom daa feebar. Waaw, Dame Mbodj 5 millions la laaj fédération ngir yàq-yàq yi nga xam ne moom moo am ci stade ba te équipe Algérie bi doon football ak Jaraaf def ko fa. Pape Thiaw rek la ñuy déglu ngir bu bëggee doxal ñu bàyyi ko mu doxal. Tey.